Bëgg a ñëw feneen ak yow rek mooy tey Amdy, lan ngay def à part li nga xamante ne mooy art bi ñu la xamee ak animation bi nga xam ne moom ngay def, ci lan leneen la Amdy di yëngu?
Art rek laay yëngu, si art rek laay yëngu. Si loolu rek laay def, awma leneen lu ma mën a def.
Moom nga
Yàlla moo ñaanal na ma ba nga xamante ni ci art rek laay dox.
Dëgg la.
Moom laa xam. Moom laa miin. Bu njëkk nag maçon laa woon, maçon.
Ah, jaar nga si maçon.
Def naa maçon 17 ans.
Ah bon, ok.
Liggéey naa maçon.
Kon instant bi ñu la joxoon bâtiment nii nga tabax ko?
Ah mais bien sûr.
Ok.
Waaw, mais maçon dooraay jigéen ba am plaisir. Xanaa brique say loxo.
Amdy bu ma rey.
Ba pare fay ba dafa tuuti.
Amul xaalis.
Amul xaalis.
Ndeysaan.
Da ngay gis maçon bu tabax kër gu rafet, moo fa nekk daj daje boppam, waaye bu duggaatoon ci kër gi ñu ne ko simi sa dàll yi fee.
Billaay ndeysaan, dëgg la de.
Maçon amul.
Wallaay wax nga dëgg.
Liggéey bu métti la, mais boo tax seen xaalis dafa am barke. Ñoom 200 sax bu ñu si jëndee plateau ceeb dañuy suur.
Ndeysaan.
Seen xaalis am barke parce que liggéey bee métti. Naaj bi sa kaw lay commencé, sa kaw lay seddee.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu maçon kenn amul fayam.
Dëgg la.
Waaw.
Yow maçonnerie ban côté nga si doon def, architecture wala nu mu tudd, chef de chantier, wala da nga doon yaa ñi ñooñu yëkkati briques yeeg di muul ak yooyu?
Manœuvre.
Manœuvre nga doon def bi journée 3000 bi, 2000 bi.
Man dama jàng métier. Dama doon si xottu saako laa commencé fayeku, si xottu saako. Par samedi ma dajale ko jaay ko. Su ma ko jaayee des fois boobu xottu saako ñu ngi ko doon jaayee marché Castor, benn xott bu ne juróom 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 yooyu. Moo tax xottu saako yi dama ko daan fonk, sama bakkan laa ciy teg.
Ndeysaan.
Parce que moom loolooy sama salaire. Commencé ma dem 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 dem, loolu xottu saako fayeeko naa ko un an. Un an bi jeex, ñu commencé ma fay journée 700 ak xottu saako. Ma defaat loolu un an, ñu commencé dugg nag 1300. Ma dem nag ñu ba nga xamante ni dañuy ba loolu boo gisee ñu lay defal loolu dañuy toj sa xol pour nga gaaw a mën a liggéey bi. Léegi su ma bi ma demee ba commencé tabax, di raax, di def yooyu, ma commencé am menebar. Ñu ma naan jox ma brique may teg, di def gas ay fondation yooyu. Léegi laa commencé nag fayeku. Boobu maa ngi fayeku ba may bàyyi ba may journée 2000 laa doon fayeku. Dem naa ba journée 2500. Léegi maçon mi ngi si 4000 xaw ma 3500. Moo tax àdduna day dox.
Dëgg la.
Mais boo doon nekk journée 2500 bu njëkk ba, boobu mooy yow kàppo nga.
Boo doon am journée 2500.
Qualifié nga. Waaw, boo doon am journée 2500 mooy léegi yow kàppo nga, mais maçon bu qualifié nga.
Ok.
Foofu laa bàyyee maçon. Man li ma dugal ci comédie loolu la, sama benn xarit bi ñu naan Mbay Fall. Moo tax sama émission chaque jour 2 heures damay tudd Mbay Fall.
Ndeysaan, dëgg la.
Kooku moo gën a poussé dugal ma ci art, parce que ci la dafa ñëwoon vacances. Ñëw ne ma am na ay gars yi nekk fee di lépp te yow da ngaa neex, nañ dem foofu. Ma ne ko damay liggéey suba. Mu ma noonu nañ dem, dinaa la may 50 000. Ma xam ne journée 2500 ñu may ma 50 000 ba laay dem.
Ah ah.
Ma dem ci 50 000.
Waaw.
Ba ma demee ci 50 000 ba ma dem toog, Mbay Fall ma ne ko léegi jox ma, mu ne ko fii boisson ñaata lay jar? Mu ne ma fii boisson 1000 francs. Ma ne ko yàlla tere, boisson ngi jar ci bitig bi 150. Mu ne ma non, jëndal rek maay fay. Ma ne ko mënuma ko.
Du ma ko jënd.
Jënduma, bàyyi ma nii rek. Ñu toog ba si yàgg ñu ne ko, ñu ne public bi ñoom kereer, ñu ne public bi ku bëgg léeb na nga ñëw léeb. Ma ne man ma ñëw toj fa léeba léeb, nit ñi di ree bay saw. Borom Central Park si boppam ne ma léegi dama lay embaucher, chaque mercredi nga ñëw ma fay la 75 000.
Ndeysaan.
Ma ne ko ba tey dinaa am? Mu ne ma wax, mu jox ma tey. Léegi ma am 50 000 ak soixante quinze mille.
Ak 75 000, ah.
Ma xalaatee maçon bi loolu balaa ma koo daj.
Waaw.
Dinaa daj lu ko ma xëy rek jël samay tural ak samay marteau yëpp.
Journée 2500 balaa nga koo am. Rangé.
Sama boy ne leen kaay leen ba ñu ma ne leen am may leen. Man maçon bis ki tey génn naa ci xale ma kooku.
Waaw.
Ñu ne ma ah, ma ne waaw.
Gis naa lu ko gën a riche.
Di ko lu ko gën a riche.
Waaw.
Waaw.
Wax nga dëgg. Ah, ndeysaan, dëgg la. Daal di dugg ci li nga xam ne mooy art bi, commencé di def comédie.
Waaw, commencé dugg ci art bi, def comédie. Def loolu parce que bi may liggéey maçon dama daan wax boobu tukki dafa nekkoon sama xel.
Ndeysaan.
Pour génn Sénégal. Ma naan si man xam boobu visa yi gars yi ngi koy lijjantee ay 3 millions, ndeysaan jamono yi 2 millions. Ma ne million kañ laa koy téye si àddina?
Wallaay.
Ma ne man million moom dama koy dikk rek, waaye xam naa ne moom li maçon bi fekk maa ngi ci. Maa ngi def ni si journée 500 yooyu 500 000 sax du ma ko téye.
Duma gaaw a téye million.
Waaw, gis nga yàlla.
Waaw, ban année nga njëkk a voyagé?
Ban année la, ban année la? Est-ce que du ay man defe naa comédie bi dama cee def ay 6 mois siw.
Micro bi.
6 mois defe naa laa ci def siw. Ñu yóbbu ma France. Ba may dem France nag, dama ne suñu waa kër damay dem France, ñu ne ma xam nga lan la, moytuñu.
Bul ñu fontoo.
Sa morom new fi.
Duñ la gëm, ndeysaan.
Gëmuñu ma ndeysaan.
Wallaay.
Ma ñëw ñu dem Sama benn waay bu ñu naan Babacar. Moom njëkk yóbbu Europe. Ma ne man de kii de bu lof lof ba dugal ma Europe ne daf may yóbbu Europe, lii mënul nekk, góob ma ko. Non, lii mënul nekk, góob ma ko. Man daal yooyu daal may wax noonu di sox noonu sama xel. Mu ma passeport bi, ma jox ko passeport bi, affaire yooyu mu réglé visa yi. Mu ne ma am nga visa? Ma ne ko lii visa? Mu ne ma loolu moo lay dugal Europe. Ñu dem, boobu passeport yu vert ya la.
Waaw, yu vert ya.
Ma dem, ñu dugg, ma dugg ba avion bi naawee laa ne Sénégal moom di ngeen ma nam. Waaye nag bi ma demee tamit.
Billaay ndeysaan.
Une semaine laa fa def.
Sénégal dafa neex de.
Waaw, une semaine.
Dangay namm fii de.
Une semaine rek.
Waaw.
Boobu tamit dama yàkkamti woon ñëw parce que temps yi moodu moodu yi dañoo xewoon.
Waaw.
Boo demee Europe, boo ñëwee rek xale jigéen dañ lay topp, yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Waaw, ma yàkkamti woon nag ñëw ne ñëw naa vacances. Une semaine laa def.
Nga def fa une semaine ñëw.
Waaw.
Léegi bi nga ñëwee?
Waaw, ma toog def comme yëfu kawmaan, yeewu naan café. Takk seen.
Ndeysaan.
Waaw, di def façon di màtt tuñ naan si sa dara safuma.
Di doxaan ci xale yi.
Ah, bu xaaruma, doxaanuma sax, ñoom ñoo ma doon doxaan. Ma naan non, damay choisir. Àdduna yàgg naa neex nag.
Billaay ndeysaan.
Yàgg naa neex.
Billaay. Léegi bi nga demee Europe, da nga doon def foofu comédie bi en même temps, di jouer sur scène?
Non, dama Dañ maa yóbbu pour ma jouer. Man show. Mais bi ma demee foofu, xaalis bu gën a bëri foofu tamit. Ñooñu respecté ma. Premier jour bi ma njëkkee ñooñu ne ma salle bi, spectacle baa ngi nii. Mais avant ngeen di ñëw dañ leen ñu maasé. Ma ne yooyu yëpp am na ci.
Ndeysaan, loolu neex na kat.
Tubaab yi dañ lay maasé. Dugal la si jacuzzi. Nga sangu. Xam nga salle bi.
Micro bi.
Salle bi, xam nga salle bi boobu, salle bi dañ lay dugal si benn coulisse boo xamante ni dañ lay dem maase la.
Waaw, dafa la massage, defar sa yaram.
tendre la sa yaram bi Nga tëdd relax. Après nga dem ngeen takkal leen ay micro, nga essayé casting, yuuxu, balance ni musiciens yi naan balance. Nga delluwaat nag dem tëddi. Ba heure spectacle bi jot, ñu yee la ndànk. Maase waat la maase bu duu. Sa yaram firi. Nga xamante ni boo ñëwee nag Waaw, ah, boo ñëwee ñu sol la chemise bu weex tal.
Waaw, yow foofu defar spectacle neex na kat.
Ngay belli.
Billaay.
Sa kanam di tàq.
Billaay.
Foofu da ngay am inspiration.
Ndeysaan, dëgg la.
May ibbeeku nag. Man Waaw, ba pare ñu jox la xaalis gu bari.
Liggéey ak condition.
Nga def sa poche, sa xel dal.
Wallaay.
Da ngay xalaat loo xalaat day neex. Waaye fii da ngay am stress.
Da ngay am stress
Da ngay taxaw spectacle naan xaaral fii sama gaz jeex na, xaaral ma gën a waaxu kii.
Wallaay, gaa waaxu ko, gaawantu ko ba tax li nga waroon def sax doo ko def.
Doo ko def.
Moo tax liggéey boo mënta gis rek, condition yu baax da cee baax. Bu ñu la tegee ci condition yu baax, da ngay mën a liggéey li ngay liggéey sans pression, sans benn problème.
Waaw, da cee baax.
Kon loolu am na solo lool. Message bu am solo la am di jàllale lool. Gars yi da ngeen ko dégg, ñi yor employé. Amdy, léegi nag fi ma bëgg a ñëwaat rek mooy tey Amdy, gis nañu ne Amdy mi ngi ci comédie bi, mi ngi tamit ci li nga xamante ne aussi mooy animation bi. Yaa ngi dégg. Tey Amdy fan la teg bëtam tey ci art bi? Tey mën nañ ne am nga lu bari ci art. Tey fi mu ne nii, fan nga teg sa bët ci art? Tey bu ñu xoolee comédie bi fii Sénégal, mën nañ ne ni mu war a doxee doxew ko, ni mu war a doxee doxew ko. Nan nga ko gisee? Nan nga gisee comédie bi? Premièrement, nan nga gisee comédie bi ni muy doxee Sénégal, ak Amdy Mignon tey fan la tegaat bëtam ci art, ci lu ko desee ci art bi ak li nga xam ne moom ngay def jamono ji muy animation bi?
Fi ma teg sama bët ci art mooy fi mu nekk nii, maa ngi visé lu sori. Lu sori nag boo koy visé dafay ànd ak moyen la jàppale. Maa ngi dégg sax ñu ne Macky Sall génne na ay financement pour jeunes yi. Bon, d'accord, loolu baax na, mais aussi tamit nañ xoolaat financement yi ni muy demee. Parce que tey jii bu ma amoon projet 30 millions, su ma ñëwee teg ko ci kaw table bi dañ may ree. Fekk projet la, dañ ma ko war a financer.
Dëgg la.
Maa ko moom. Mais xëy na tamit sama wërsëg jotagu ko. Mais man fi ma visé fi mu nekk nii mooy série yi mag yi. Série yi mag yi di tourner ay film.
Cinéma.
Xam moom la, ay cinéma. Man si yooyu laay visé, mais pas ay série yi ay nii, non non. Di nga ci siiw nii mais doo am dara.
Dëgg la.
Xam nga la ñu ko organiser ñooy lekk xaalis bi yëpp jox acteurs yi Waaw, comp tuuti jox la.
nekk ci kaw.
Xam nga la, mais cinéma boo si duggee di nga xamante ni waa benn film boo ko tourné ñaar dama lal piliyaan. Waaw, man si yooyu laay visé.